Affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqfu ci numéro yi affiché ci écran bi, tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi, tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi ko. Ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moonu moom.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Alhamdulillah, dundal nañu sunna yonent Ibrahim alayhi salaam ci Tabaski, ndax Ibrahim alayhi salaam digganteem ak xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekk diggante bu dëgër lool. Suñ boroom ne: inna awla nnaasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa haasa nabi wallazina amanu. Ibrahima dafa bari ñu koy xëccoo, kenn ku nekk naan ci noonu la bokk. Suñu boroom ne ki gën a yey ci Ibrahima day mooy ña nga xam ne ñoo ko toppoon ba muy dund. Gannaaw ba nag yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gën a yey ñépp ci Ibrahim, moo ñi gëm Yàlla ànd ak ñoom. Wallahu waliyul muminin. Kon diggante Ibrahim alayhi salaam ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yemul rekk ci dundal sunna Tabaski mi nga xam ne ci moom la jóge, waaye daf koy weesu jàll ci ñu war a roy ci moom ci pas-pas bu wér ak sax ca pas-pas ba. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: summa awxaynaa ilayk an ittabi millata Ibrahima xanifa. Wax yu naa la na la toppal diine ji Ibrahima nekkoon alayhi salaam, te muy diine tawxiid, diiney wéetal Yàlla, ndax moom kat wa ma kaana min al musrikin, mësta bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale, moom Ibrahima alayhi salaam. Borom bi dellu wax ne: wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi haza. Suñu borom ne diine ji defuma ci benn xat-xat loo xam ne lu ngeen di tëlee def la. Loo tële rek tegal nañ la ca wet ga la ko war a wutu. Mu ne diine ji mooy diine seen baay Ibrahima, millata abikum Ibrahim. Mu ne suñu boroom nag tudde woon na leen ay jullit lu jiitu, ak itam ci Alxuraan ji itam ay jullit la leen ci tudde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: man day may ñaanuk Ibrahima ga ak bégleg Isaa ga. La Isaa ne woon: wa mubashiran bi rasulin yati min baadi, maa ngi bégle ci yonent buy ñëw sama gannaaw. Waaye Ibrahima itam Alquran nettali na na mu doon ñaane suñu boroom yabal ci xeet bi ab yonent bu bokk ci ñoom, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu doon wax ne: rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yusakkihim innaka anta al azizul hakim. Kon Ibrahima da doon ñaan suñu boroom tabaraka wa taala yabal ab yonent boo xam ne day bokk ci ñoom, mu di leen jàngal aaya yi, di leen xamal téere bi, waaye tam nag di leen ca yar, ñu xam nuñ ko war a dunde. Ñaan googee nag moom la suñu boroom nangu, yabal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu boroom ne: wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Nee na diine Ibrahima day kenn du ko dëddu wan ko gannaaw lu may ko am xelam gàtt, ndax moom day wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min alsaalihin. Nee na Ibrahima day maa ko tànn fii ci àdduna, jiital ko, bu ëllëgee ca àllaaxira itam nag ma ngay bokk ca ñu baax ñu. Suñu boroom tabaraka wa taala digal jullit ñépp nee nañ topp diine Ibrahima alayhi salaam: fattabiu millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al musrikin. Yéen ñépp topp leen diine ji Ibrahima nekkoon, te mooy lan? Diine tawxiid, diine wéetal Yàlla. Ibrahima day mësta bokk ci bokkaalekat yi. Kon roy Ibrahima alayhi salaam dafay laaj ñu xam ay taxawaay yu mu taxaw, yoo xam ne Alquran saxalal na ko ko. Ba ca jiitu mooy dëgër gu mu dëgër ci wàllu pas-pas ak fit wu mu am ci ñemee wuuteeg diine ay mbokkam, diine ji ay mbokkam nekk te muy diine ju jàdd, diine ju wérut, diiney bokkaale. Baayam jiitu ca ak i bokkam, mu am fitu wuuteeg ñoom ca loola. Ndax ñu bari kat la leen bàyyi ca la ñu nekk, danañ dem ba xam ne lii sax wérut, gis nañ lu ko gën a wér, waaye amuñu fitu wuuteeg seeni bokk. Ndax wuuteeg say bokk ba noppi dëkk ak ñoom, loola dafa metti lool. Moo tax ñu bari far dañuy far wéy ca la seeni bokk nekk rek. Inna wajadna aba ana rek, ñun daal lii lañ fekkoon suñuy baay ak suñuy maam, kon nañ ci wéy rek, buñ ko soppi. Ibrahima alayhi salaam, suñu boroom ne roy leen ci moom, roy leen ci moom la wax: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibrahima wallazina maa. Am ngeen royukaay bu rafet ci Ibrahima ak ñi nga xam ne ñoo gëmoon ànd ak moom. Luñ def ba ñuy roy ci ñoom? Mu ne isqaalu li qawmihim, dañoo jàkkaarloog seeni mbokk, nëbbuñu ko de, ne leen inna buraau minkum, nuñ génn nañ ci yéen ba set wecc, wa mimma taabuduuna min doonillah, ak li ngeen di jaamu te du Yàlla. Jàkkaarloog seeni bokk ne leen nun génn nañ ci yéen, génn nañ ci li ngeen di jaamu te du Yàlla. Kafarna bikum, jàppe nañ leen sax nag ñoo xam ne du ñu ay jullit. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan. Xam nañ ne loolu buñ ko defee nag ak noonoo ak mbañeel dana dox suñ diggante ak yéen ba faw, waaye noonu d'accord nañ pour dékku loolu. Hatta tu'minu billahi waxda, ba dañoo mën a juboowaat ak yéen daal, da ngeen a gëm Yàlla, wéetal ko, bàyyi bokkaale. Taxawaay boobu Ibrahima taxaw ak i bokkam, jàkkaarloo ki bokkam, wax leen loolu, lañu suñu boroom ne roy leen ko ci moom. Loolu nag ñi ko mën a taxawee bariwut. Roy leen ko ci ñoom la: qad kaanat lakum uswatun xasana, am ngeen royukaay bu rafet fi Ibrahim, ci lii mu wax moo ki bokkam: inna buraau minkum, nun day dañ nañ ci yéen ba set wecc, wa mimma taabuduuna min doonillah, dañ nañ ci li ngeen di jaamu te du Yàlla, kafarna bikum, weddi nañu leen, wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan, ak noonoo ko mbañeel nag dox na suñu diggante ba faw. Kañ lay jeex? Atta tuminu billahi waxda. Su ngeen demee bëggam Yàlla, wéetal ko, bàyyi bokkaale, day ñu melaat nanu meloon, noonoo gaag mbañeel gaag lépp dañ, ñu nekk ay soppe. Waaye nag ak bokk du tax ñu nekk ay soppe, njariñi àdduna du tax ñu nekk ay soppe, te fekk na yéen a ngi bokkaale ak Yàlla. Bokk na ci taxawaay yi ñu war a roy ci Ibrahima ba tey, Alxuraan saxalal ko ko. Mboolem yi doomu aadama di aajowoo, moom dafa wax ne du ko wut ci ku dul Yàlla. Doomu aadama lim njëkk a soxla mooy alhidaaya, mooy ku ko gindi, wan ko yoonu siraatal mustaqim wu mu jaamoo Yàlla. Mu ne loolu Yàlla mi ko bind rek ci moom la koy wut. Allah si xalaqanii fa huwa yahdin, ki ma bind moo may wax jaaral fii. Kenn du ma wax loo xam ne yaa ko fental sa bopp di ma ca jéem a jaarloo. Lu ma waaye di wax ci Yàlla daal, day fekk na wax nga ma fa ko suñu borom tabaraka wa taala wax. Mu ne kon hidaaya ngoog, muy ku ko teg ci yoon, Yàlla rek moo koy teg ci yoon. Bi ci des wërsëg, mu ne wala si huwa yut'imu nii wa yasqiin. Lu may lekk ak lu may naan muy wërsëg, suñu borom tabaaraka wa taala dong laa koy wut ci moom. Kenn du ma jox ay xarga fuufaak yu may diwoog yu may takkaak defe na loolu daf may may wërsëg. Déedéet, wërsëg damay dem sabab lu ci ko ci sabab yi dagan, waaye suñu borom laa gëm ne nag moo ma koy jox. Boobu itam jàll muy wërsëg. Bi ci des muy wàllu tawat, mu ne wa isa maritu fa huwa yasfiin. Su ma tawatee wopp, du ma dem ci jibar, du ma dem ci boroomi xarga fuufa ñu may sampali kuur aka defar ay ndëpp aka yu na demee, waaye suñu borom tabaraka wa taala laay ñaan mu saafara ma, ma sabab lu nag ci paj mi nga xam ne paj mu dagat la. Wala si yumiitu nii summa yuxyin, sama gudd fan itam, sama dund ak sama faatu, jàpp ma ne kenn mën naa yokk sama fan wala mu mën koo wàññi. Suñu borom tabaraka wa taala moo yor sama dund, moo yor sama dee. Kon mbiri àdduna yi jeex. Bu dee ëllëg yowmal xiyaam, mu ne foofa itam amul kenn ku may dépendre ci yow naan yow laa fa yaakaar bu ëllëgee, déedéet. Wala si atmaw an yaxfira li xatiati yawma diin, Yàlla dong laa xemmem, moom laa yaakaar mu jéggal ma samay bakkaar ëllëg yowmal xiyaam. Juróom yii ci la Ibrahima tëje mboolem bunti bokkaale yi, ndax bokkaale foo ko fekk ci yii lay jaar. Benn kuy wut hidaaya, ku ko teg ci aw yoon, kooka daal koy jàddloo. Wala ku bëgg wërsëg, ñu dugal ko ci bokkaale naan ko boo diwoo lii ak boo takkee lii. Wala ku feebar bëgg a wér, moom itam ñu dugal ko ci bokkaale naan ko boo sampee lii, boo reyee xar mu mel nangam, boo defee nangam nangam. Wala ku bëgg gudd fan, ñu daa ko lii boo ko takkee doo accidenté, yaay gudd fan, saw xeet yaa cay mujj. Wala koo xam ne da koy wax ne yowmal xiyaam mën na maa lijjanti say mbir, dépendral ci man rek, lu la neex defal, yowmal xiyaam maa lay jàllale. Yii mooy sànq nit ñi. Yii yépp nag Ibrahima tëj na ko, nee na du ko wut ci kenn ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Yii yépp nag bu ñu royee Ibrahima ci tabaski, yii nag dañ ko cee war a roy, ndax Yàlla moo digle na roy leen ko ci. Xad kaanat lakum uswatun xasana. Bokk na ci taxawaay yi ñu ko war a roy itam, ñàkk a ragal gém ñàkk a ragal tëkku ya ko ay bokkam doon tëkku, ndax ba mu bàyyee ay bokkam wuteeg ñoom dañ ko tëkku. Borom bi ne waxaajahu xawmu, bokkam ya dàggante nañoo ak moom. Mu ne atuxaajooni fillaahi wa qad hadaan, yéen da ngeen di dàgganteeg man ci Yàlla te man Yàlla gindi na ma ba noppi. Wala axaafu maa tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tadakkarun. Mu ne leen man ragaluma yi ngeen di bokkaale de, seen xërëm yi ngeen may tëkkoo naan danañ ma alak, man ragaluma leen. Wa kayfa axaafu ma asraktum wala taxaafuuna annakum asraktum billah. Waaw, naka laay ragale yii ngeen di samp muy seen xërëm yéeg seen xarga fuufa yi, naka laa koy ragale te leen ragalu leen Yàlla mi leen bind yéen, te yéen seen xërëm yi binduñu ma, wërsëgaluñ ma, yoruñu sama dund, yoruñu sama dee, yoruñu sama dara, ngeen bëgg ma ragal leen. Yéen ak Yàlla mi leen bind yor seen lépp ragalu leen ko. Wa kayfa axaafu ma asraktum wala taxaafuuna annakum asraktum billah ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayyul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taalamun. Nun ñaar kan moo ci gën a yeyoo am jàmm ak mucc bu fekkee am ngeen xel? Ki jotewul dara, ku ko defalu dara mu bàyyi ko. Xëram yi defaluñ ma dara, jaamuwuma leen ndax defaluñ ma dara, binduñu ma, wërsëgaluñ ma. Yéen nag ki leen bind wërsëgaleen ngeen bañ koo jaamu di ko bokkaale ak ñeneen. Maag yéen kan moo ci gën a nekk ci danger, kan moo ci gën a nekk ci musiba? Wa kayfa axaafu ma asraktum wala taxaafuuna annakum asraktum billahi ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayyul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taalamun. Suñ borom ne allasina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla tey te seen ngëm Yàlla laxasuñ ci bokkaale, ñoo am jàmm, ñooy ñi nga xam ne itam ñoo gindiku. Bokk na ci taxawaay yi Ibrahima taxaw itam ñu war ko cee roy, muy ñetti phénomène yi nga xam ne mooy dugal nit ñi ci bokkaale. Nit ñi bokkaale gi, benn ñu bokkaale ngir phénomène yi gis ci àdduna bi. Am ñoo xam ne jant bi la ñuy jaamu, am ñoo xam ne weer wi la ñuy jaamu, am ñoo xam ne biddiw wi la ñuy jaamu, am ñoo xam ne garab yi, am ñoo xam ne géej yi. Ibrahima pour wane ne yooyu kenn waru leen a jaamu, daf leen ne waaw d'accord, biddiw bi nee ngeen mooy Yàlla, d'accord. Bañ demee ba mu guddi lool, biddiw ba suux, mu ne man kat bëgguma Yàlla juy suux. Ana Yàlla ja dem na, suux na. Kon koo xam ngeen ne du Yàlla. Weeroo fekk ñu ne waaw kay, weer wi nag moo gën a mag biddiw yi moom, xanaa kon mooy Yàlla. Mu ne waaw baax na, nañ ànd xool. Ñu dem ba ca kanam weer wa suux, mu ne ah, Yàlla juy suux, kooku du Yàlla.
Asamaan set, jant bi fenk, ñu ne waaw kay nag, kii moo gën a rëy nag, kii moo gën a leer, kii moo gën a yànj, kon kii mooy Yàlla. Ñu dem ba jant bi so, kenn gisatul jant bi, guddi ñëw, kenn gisatul jant bi, ñu ne ana Yàlla ja? Yooyu kon ci la wanee ne kon phénomène yi am ci àdduna bi, yooyu mënuñu nekk Yàlla, ndax mënuñu dara, te itam dañuy sax, dañ fi dul sax. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi lasi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Suñu Borom nee ne bu leen sujootal jant, bu leen sujootal weer, sujootal leen Yàlla mi leen bind, bu fekkente ne Yàlla ngeen di jaam. Mu jàll ci nit ku Yàlla yàllalu. Am na ñoo xam ne ñi leen sànk mooy ay nit ñu Yàlla yàllalu. Loolu amoon na ci jamono Ibrahima. Alam tara ila lasi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu llahul mulk is qaala Ibrahimu rabbi allasi yuxyi wa yumit qaala ana uhyi wa umit. Mu ne xanaa gisoo ki doon dàgganteeg Ibrahima? Ibrahima bam ne Yàlla day muy dundal mooy rey, buur ba di Namrud, nga xam ne moom la nit ñi jaamu, ne man itam damay dundal, damay rey, ana uhyi wa umit. Daal di yónnee ci kaso ba, ñu indi ñaar, mu rey kenn ki, ne kii rey naa ko, bàyyi kenn ki, ne kii dundal naa ko. Moom mi ngi doon dund, mu ne moom moo ko dundal, te moo ngi doon dund. Nit ñi gàtt xel daal di jàpp ne li mu wax dëgg la. Waaye Ibrahima daal di bàyyi loolu, ne ko inna Allaha yaati bi samsi min al masriq fa ati biha min al maghrib. Comme yow lu Yàlla man man nga ko, Yàlla de moom jant bi mi ngi koy fenkale ci penku, yow kon sab jant fenkal ko ci sowu, ñu xam ne lu Yàlla man man nga contraire ba. Fa buhita lasi kafar, mu ne yàcc di xoole, amatul dara lu mu mën a wax. Ca la daal di commencé di ko tëkku. Nit ñi daal di xam ne kon kii mënul dara. Foofu la Ibrahima wane kon képp ku fi Yàlla yàlla la wala ngay wan da ngaa ami baatin, nañ la défier, ne la defal nu gis, nañ la tiiñal, nañ la tiiñal, nañ la tiiñal, defal nu gis. Ndax li waa Ibrahima wax kooku ne ko fenkalal jant bi ci sowwu ñu gis. Waaye ñu naan moom day def nangam ak moom day doxali lafañ ak day faji gumba, te mosoo gis lafañ bu mu doxal, mosoo gis gumba gum xolloo. Waaye dañ ko koy waxala waxal ba nit ñi gëm ko lool, yi ko kay moom lépp la man. Waaye na nit ñi dajaloo, ñu woo nit ñëpp, ñu andi mu essayé ñu gis. Bu ñu ko defee rek léegi mbir ma daal di leer, ñu xam ne kii lañ koy waxal dara nekku ci bopp. Ibrahima noonu la wanee ne doomu aadama yi woote woo cërub Yàlla, bu ñu leen tiiñaloon rek léegi ñu feeñ. Mu jàll si bi des mooy bi nga xam ne matière lay doon, ay objet la. Am na Yàlla yoo xam nit ñee koy defaral seen bopp, ay objet la. Moom it amoon na ci jamonoom, bàyyam sax bokkoon na ci ñi doon defar yooyu ñuy tuddee ay Yàlla, yett ay nit tabax ko ne Yàlla la. Ibrahima nag bañ génn rek mu ñëw moñoxe yépp. Ñu ne waaw, ku def ci suñu xërëm yi lii? Mu ne ah, laaj leen xërëm wu mag bi, xërëm wu mag wala fa bàyyi fab simiñ wu mu ko doon toje gàll ko ko, ne leen laaj leen xërëm wu mag bi, war naa xam kay ko toj xërëm yi ndaw yi. Ñu ne ko ah, kii kay xam nga ne ñii kay duñu wax. Mu ne waaw, kon nu ngeen di jaamoo lu dul dégg du wax? Gis nga ñoom it kon wan na leen ne li ngeen nekk ay caaxaan la, waaye du lu wér. Gis nga kon Ibrahima, bu dee phénomène yi ci àdduna bi, wane na ni mu ñàkkee nekk Yàlla. Bu dee doomu aadama, wane na ni mu ñàkkee nekk Yàlla. Bu dee ay objet yoo xam ne nit a koy defar, wane na ñi mu ñàkkee njariñ ak niñ ko war a bañ a jaamoo. Looloo tax kon Borom bi ne wa isibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimaat. Ibrahima day boromam nattu na ko ci ay baat, fa atammahunna, mu matal ko. Qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Ibrahima ci taxawaay bii ci la ko Yàlla defee imaam. Képp koo xam ne kuy wéetal Yàlla nga ba yowmal xiyaam, Ibrahima sa imaam. Même yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahima imaamam la. Summa awhaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kaana min al musrikin inni jaa'iluka linnaasi imaama. Kon nag Ibrahima, buñ jàpp ne ren di am xar rek dal cay xéewlu lool rek moo nu booleeg moom. Déedéet, la nu booleeg mu ëpp na lool de. Tawxiid moo nu boole ak moom. Wa maa kaana minal musrikin la ko Yàlla di taggee ci Alquran. Fu mu ko tudd rek ne wa maa kaana minal musrikin. Yow soo bokkee ci musrikin yi, waroo woon sax tabaski, ndax jotoo ak Ibrahima dara. Ibrahima bala ngaa jotee ak moom da ngay am tawxiid. Kon nag Yàlla nu Borom bi tabaraka wa taala defal tawxiid, ñu wéetal suñu Borom tabaraka wa taala ba dajeeg moom ci loolu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqfu ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.